Ci zéro virgule yi la jël askan wi. Dëgg Yàlla. Oh, Sénégal daal, yàlla nañ gañe mbal rek te féex.
Amiin yaa rabbi. Diouf, mooy àtte yëf yi.
Tasse. Tasse de café.
Tasse de café.
Tasse dina wër ba tas de, loolu moom wër la, wër na moom. Waaw, dina wër ba tas de, te kenn du ko may taasu café moom. Dina wër ba tas tasaaroo.
Tas tasar.
Waaw. Daa gis naa ko muy ànd ak benn boy di wër rek. Li ma koy njëkk a laaj, loolu gratuite la wala? Ki muy àndal ñuy wër di dox ak yooyu, fu ne ñu bëgg faa dem. Ki muy àndal ndax da koo neex rek moom it mu xëy ne damay topp nit ki di wër di loolu te amul dara. Ay question yi may teg la, comme taas day wër di teg ay question. Loolu question la la.
Mais tas question yi.
Taas na day poser question waaye du tontu mukk.
Waaw.
Rôle am la parce que c'est un député.
Du tontu, du tontu, Du tontu, du tontu, parce que depuis Farba ba léegi du tontu, mais léegi day bëgg di teg ay question.
Moo tax war a leeral.
Léegi démb Cheikh Bara, seetaan naa ko. Daanaka ma Xaadim ñoo ko doon seetaanandoo. Cheikh Bara, kàddu yi mu yëkkati nekk na kàddu yu xam ne yu doy waar la, yu doy waar, doy waar. Te man li ma neex Cheikh Bara Ndiaye mooy du def comme taas ni muy def. Taas danaan laay x fii ba 50 ans, x boobu doo ko gis, doo xam kan la. Mais Cheikh Bara day ñëw ne la: taas Thierno Alassane Sall, yow Seydou Gueye, xaw ma Seydou Kane moo la recruter di la fay ngay wax ci ASER, génneel porte plainte. Du dëgg affaire. Gis nga mbir mi ni mu yombee boo ko xamoon. Nit ki mu ngi génn di la tuumal, di la waxal loo xam ne du dëgg, nga yóbbu ko ci yoon. Loolu ni mu yombee te mettiwul, rawatina loo xam ne flagrant la, lu flagrant la. Loolu ni mu yombee nga yóbbu nit ki ci yoon bu fekkee li mu lay waxal du dëgg. Thierno Alassane Sall, keroog yaa jàkkaarloo, xam nga yow yaa dem ne El Malick Ndiaye da nga koy tegal ay questions yoo xam ne da nga ci bëgg ay réponses immédiates. Léegi nag ñu am lu ñu la tegal loo xam ne am nga yow yaa ngi doon wax ay nangam nangam way par rapport ak, n'est-ce pas, véhicule yi nangam nangam. Bii nag ñu ngi wax ci wàllum corruption, ñu ngi wax ci wàllum, n'est-ce pas, nu mu tuddi, escroquerie, parce que am na ñeneen ñoo xam ne tudd nañ leen après indi ci loo xam ne lu doy waar la, te ñooñu amaana ñu ngi ci réew mi te doo mas a wax ci ñoom. Waaye yow ñu ngi wax ci wàllum neexal, neexal la pour ngay wax loo xam ne arrangé wul état wala défier état wala jàkkaarloo état. Parce que li Cheikh Bara Ndiaye wax dafa leer, da ne jàmbaar ji da koy fay pour muy contrecarrer état, parce que comme moom dafa jàpp ne moom dafa jote état, léegi ki muy kii xam ne moom la ci wóolu pour muy wax ci dossier bi, di mu jaral ko muy dem Espagne, mu jaral ko muy wër fu ne naan day xool ndax fu amul poto mu koy leeral ak yu ne mel, te du ci wax lu leer nañ, te du wax benn yoon ne telle personne mooy responsable. Buy def plainte sax du ci boole kenn ne telle personne lay porter plainte. Donc kooku noonu bu ko Cheikh Bara Ndiaye waxalee li mu ko waxal nii, Sénégalais yi jamono ji ñoom ñépp lan la ñuy xaar? Génne ceer pour leeral loolu noonu. Day wër di wax, am na lu ko doy nag, am na lu ko doy. Waaw, comme day wër di wax, am na lu mu war a wax fi mu ne nii. Parce que Cheikh Bara Ndiaye li mu wax waxu moom, waxul keneen ak keneen. Dana la yow Thierno Alassane Sall nga nekk député comme moom, nga xam fi mu nekk, nga xam yoonu réew mi tamit li mu wax. Génneel nga leeral, génneel. Da ngay wër di porter plainte, kaay porter plainte nag, plainte bi door a jot. Non, nañu xam ne dëgg di porter plainte loo xam ne maîtriser woo ko, amoo ci responsabilité, xamoo ci lu bari, ngay wër naa da ngay porter plainte. D'ailleurs moo tax nga def x. Waaye bii dafa gën a yomb parce que yow lañ tudd, yow lañ wax, tuddal la li la tudd, mu nekk loo xam ne bii Cheikh Bara Ndiaye bi mu ko waxee Thierno Alassane Sall, boo demoon këram jamono jooju, ay les membres de sa famille ñoom ñëpp ku ne am na lu ko metti. Soxna sax ba mu déggee loolu xol ba jeex na. Tout tànk yi bi ñu ko déggee ñu wax ko seen waajur bu góor, am nañ lu leen metti. Ñii xam ne ñu ngi ci biir kër gi, bañ ko déggee ñu tudd ko kii xam ne mooy seen kilifa, am nañ lu leen metti. Waaye doo génn seetal sa bopp balaa waa koñ bi di la ko xoolee.
Day ñaaw.
Da ngay génne waa koñ bi di la ko xoolee, nga taal sa oto, waa koñ bi naan ah comme amatul de, gars yi nee nañ amatul de. Parce que Cheikh Bara nee na yorotoo. Te nag ah am na loo xam ne man moom man kenn du ma ko jàngal, kenn du ma ko nax, parce que sa siège ni laa koy rombee, siège bi nag dara baaxul, siège bi dara baaxul ci siège bi dara dara. Siège su Thierno Alassane Sall boo ko rombee, buñ la ko mayoon sax tem tem nga xoolaat ko bu baax a baax. Siège bi dara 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 dara, tous tasar.
Foofu nga yóbbuwoon gone yi.
Ah loolu déet, ba muy teg RVM bi, loolu yàgg na de. Ba muy teg RVM bi laa waxoon xale yi xam ne man maa leen daan encadré ci ay compétition nationale. Ba jamono jooju ñoo ko jàppale ci mobilisation ba muy teg RVM bi, Dakar la woon.
Ah d'accord.
Dakar la woon.
Boo fekkul yii yëpp xew. Mais nag yii du yooyu.
Leeralal tomb.
Yii du yooyu.
Wala Sidi Lamine.
Parce que jamono jooju kilifa gi
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Jamono jooju kilifa gi génnagul woon, miinagul woon kilifa gi. Kilifa gi bi mu ñëwee moo ñu génn ci yooyu.
Kuy kilifa gi?
Sonko.
Leeralal tomb bi.
Mu sell mais kilifa gi Sénégal, boo tuddee kilifa gi ci wàllum politique, jarul ngay tudd.
Ah, man Pape Djibril ngay wax sax.
Waaw, Petersen de ci bàyyi xel.
Moo fàttali Papa Gaye waaye xam nga Papa Gaye noonu tudd.
Papa Gaye.
Moo fàttali li mu ko wax waaye.
Maa ngi koy nuyu.
Gis naa ko mu yor micro, mooy micro yi maire di kii bi ñu joxoon Ousmane Sonko. Ba mu Moom Waaw, gis naa ko mu Gis naa ko mu
Waaw. Mooy rajo yi. Rajo géwél yi la.
Mégaphonie la, mooy
mu yor na ci benn.
Ku ci kan la?
Pape Djibril Fall, même couleur ak Sonko. Policier bi fekk ko foofu ne ko jóge fi.
Waaw.
Je suis un représentant du peuple. Je suis un représentant. Say ne ko eh jàmbaar puusal. Représentant du peuple. Représentant du peuple loo xam ne boo bu yàgg fi nga taxaw sax bu yàggee nga jooy fi.
Na bàyyi ko ne ko Papa Gueye wax doy na.
Lam ko wax kay doy na waar.
Papa Gueye.
Mais alaaji yëgal ne toog gi ma toog maa ngi xaaraale en même temps kii di Thierno Alassane Sall génn wax li Cheikh Bara Ndiaye wax dafa yàq sama der, daf ma diffamé, kii dama ko yóbbu ci yoon, yóbbu ko ci yoon képp. Loolu rek laay xaar parce que li muy def nii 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 nii, wax dëgg Yàlla, benn instant nag faaw ñu interroger wu ci. Mu neex Thierno Alassane Sall mu am jot. Yow ku mën a daw commission, mu jaral la ngay taal sa oto dem dëkk bu ne, ngay dem village yi xam dañu dafa sori, mu jaral la ngay dem ba foofu di taxaw naan fii amul lamp, nga bëgg moom liggéey boobu noonu. En réalité li jàmbaar ji li mu wax te da fee waat, kon am na fu mu ko teg. Génneel nga leeral comme la la Farba waxoon. Léegi nag li ma koy wax mooy Thierno Alassane Sall, réew mi mayatuma la ngay wax ci réew mi tant que leeraloo lii. Bul génn ci réew mi de yëkkati benn kàddu di wax ci Ousmane Sonko wala nga wax ci régime wala nga ci leneen ak leneen tant que leeraloo mbir mii, parce que mbir mii dafa war a leer. Nañ dañoo bëgg mu leer. Keneen kii ajuma gi di nga génn de, ajuma faa nga génn yow it, parce que am na loo xam ne boo koy leble xaaral fay ga. Cheikh Bara xamoon nga ne dina wax de, te buy wax dina wax, te boo génnee dina wax la mu la waxal ca Canada ak ndaw sax. Loolu interpellé nañ ñun ñëpp parce que dañoo nekk jub jubal jubanti, te nee nga yaa ngi ca biir ministre conseil foofu ca présidence, jege président de la République, moom mi woote jub jubal jubanti tamit xanaa warta seetaan lu ni mel. Lu nekk lu doy waar nag loo xam ne Cheikh Bara Ndiaye dafa persister de, nee na lii boo ci waxee ma tas sa kër, te ñaanuñu Yàlla mu tas këram, yooyu yëpp ñaanuñu ko Yàlla. Mais bu fekkee loolu lu am la, loolu la def foo mu fa mu nekkoon, kooku mérité wul am benn poste étatique, mérité wu ko, parce que du ñun loolu lañ woote, gis loolu lañ bëgg a dem. Képp koo xam ne ay loxom setul warta mën a nekk feneen, waxuma la présidence. Kon loolu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye na bàyyi xel lu ni mel, bàyyi xel tamit ñi ko entouré jamono ji, parce que xàmmeetuñ kenn fi mu ne nii, kenn xamul kan mooy kan. Tant que mbir yaa ngi neex mënoo xam kan mooy kan, kii yee kii ak ku lay dugal ci lan. Moo tax foofu tamit faaw mu bàyyi xel ne ñii taxaw nii jamono jii bëgg maa défendre, di wane ne parti bi namm na ma, di wane ne parti bi rôle bi nga ci amoon rôle bu am solo la, bu crucial la, di wane ne jamono jii réew mi yow yaa koy doxal, yow yaa nekk ci kaw. Xoolal ñoo ñan ñan la ba pare, xool démb ba tamit ban position lañ amoon ak aussi seen jaar-jaar nan la demee. Sinon dañu la dugal loo xam ne après da nga ci bëgg génn te doo ci mën a génn, parce que mu ngi tudd Cheikh Bara Ndiaye, mu ngi tudd DG buy fay ko daanaka ay 15 millions. Kookat la ci ñoom alaaji. Kookoy kan?
Kana kumu?
Yaakaar ne loolu warta leer. Loolu bu amee dinañ interpeller son excellence de. Waaw, si buy fay ko lu ni mel. Loo xam ne boo boolee président de la République, boo boolee salaire am, jël bu premier ministre boole ko, xaajul bay mën a toll lu ni mel.
Xaalim, dafa am loo ci xam.
Non, Cheikh Bara dani waa ji daraan fayeeku 6 millions, jege Jomaay moo tax ñu yóbbu ko ba 14 millions.
Waroon loolu.
Loolu la Cheikh nii la ko waxee.
Kooku la Ministre wala lan?
Ah.
Nee na DG.
DG la, DG.
Directeur général.
DG la.
Waaw, xam nga temps yii Sénégalais ñu ngi doon kaas si salaire kii nu mu tëddi.
Loolu la Cheikh Bara wax de. Fadilou Keita.
Fadilou Keita, te loolu xaajul bay jege lool. Kon tey ñu dégg Cheikh Bara Ndiaye wax bu ni mel, kooku mooy kan?
Diomaye tamit, loolu tamit wax dëgg Yàlla, bu amee déception mënta weesu loolu. Salaire caché, non, bu amee salaire caché day am de, te loolu faaw ñu leeral ko. Du lii lañ jaayoon Sénégalais, du lii lañ waxoon Sénégalais, te lii bokk ci esprit jub jubal jubanti bu amee. Man nag li ma ci jaaxal, li ma ci daanalee mooy Cheikh Bara Ndiaye bi mu dalee wax ba léegi gisaguma ko porter plainte. Cheikh Bara Ndiaye bi mu dalee wax ba léegi gisuma ko def point de presse weddi ko, gisuma ko toog sax ci émission weddi ko ci les voies autorisées wala ñi mu concerné. Man lu xew? Cheikh Bara bi mu dalee wax boobu ba léegi amul kenn ku koy weddi. Mais qui ne dit rien consent. Lu xew ci réew mi?
Les problèmes.
Non, Cheikh Bara, wax dëgg Yàlla, man dinaa ko seeti de. Mu leeralal ma li xew ci réew mi yépp.
D'accord.
Son nan de.
Merci Joyce.
Alxamisu Cheikh Bara yi nga doon wax.
Waaw, waxoon naa ko fi de, ne woon naa Cheikh Bara de, wax dëgg Yàlla, lu ko waaye wax rek, boo yeboo nga toog xaar tontu bi incha Allah jeudi ci émission yu mag yooyu muy def, nga xamante ne lu bari fa la koy waxee. Pape daal, li ma la bëgg xamal mooy ASER ak AEE Power, gannaaw bi ñuy jógee Thiès, Fatick, Kaolack ak Kaffrine, ñoom AEE Power.